Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi baaxoo si ko seen émission Jano bi ci site bi Touba Pro ak Touba Argentine TV. Tey ñu toogaat ci seen juróom-ñeenteelu numéro émission Jano bi, jàkkaarloo ak Serigne Gallas Ndiaye, nekk président membre bu président fondateur bu daayira Touba ca Kanam. Ginnaaw bu ñu ko nuyee, bàyyi ko mu nuyu téléspectateurs yi, ñu soog a ñëw ci li nga xamante ni mooy laaj sëñ bi. Ñu bàyyi la kàddu gi nga nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, di ko ñaan sunu borom may ko fan wu gudd ak wér ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Di leen dalal bu baax ci émission Jano bi, di ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilah.
Laaj bi njëkk bi mooy ginnaaw bi ñu la xamee ci dëkk bi sell bi nga nekk, nekk fi taal bi, nekk doomu dëkk bi, lan moo la animé ba tax nga créé li nga xamante ni mooy Touba ci Kanam ak naka nga def ba taxawal ko?
Waaw koy, jërëjëf. Laaj nga ñu laaj bu am solo, laaj boo xam ne sawar nañ ci tontu ko, ndax it mbir mu ne xam fa mu jógee ak la ko tax a jóg day am solo ngir ñi nga xam ne dañoo dabe. Touba ca Kanam, li ko tax a jóg mën nañ ne ci yëg-yëg la, muy ay mbokk taalibe yoo xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi, di fi gis loo xam ne jàpp nañ ne jaaduwut. Loolu bokkoon ci li nga xam ne dafa doon naqar si ñun, ñu koy bëgg di saafara, waaye kenn ku ci nekk na nga mënee rek noonu ngay jëfee. Yàlla dogal na ñuy yëngu ci wàllu communication, am benn site bu ñu woowee Touba Info. Ci biir loolu nag, lépp loo xam ne dañ ko daan gis ci dëkk bi mu ñuy metti, ñu ne dañ ci def benn émission, ndax dañoo jàpp ne xëy na lii kilifa yi dañ koo gisut wala boog dañ leen koo fàttaliwut. Tàmbalee ko ci rond-point yi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëkk bi, ñaar rond-point booy dugg ci dëkk bi. Ñu defa benn émission nag, émission bi lañ tuddee woon Touba ca Kanam, comme émission bi ni mu tuddee Jano bi. Concept bi moo doon li nga xam ne mu ngi ci dëkk bi te jaaduwut ñu wane ko, li nga xam ne mu ngi ci dëkk bi te waru fay amit ñu reeteet ko ba kilifa yi gis ko mën ko fay jële. Ci loolu ci lañ ko démarré, ma ànd ko ku ñuy wax sëñ Cheikh Amar ak Serigne Mbacke Dieng, ñu démarré émission bi def ci premier numéro. Boobu dañoo yëg ne bourse familiale yi nga xam ne ñu ngi koy jox waa Touba, am na ci ñoo xam ne yëguñu sax am nañ bourse familiale, te pourtant seen xaalis mu ngi génn. Am na ñoo xamante ne bi ñu ngi jël ay bourse jàmbur te seen borom yëgu ko. Ñu njëkk cee def émission. Beneen bi ci topp mooy rond point yi ni mu meloon, ndax rond point yi seetlu dañ 2 at yoo xam ne rond point yi daanaka ñiy sàmm sax fa la ñuy sàmmee ci biir kii bi. Biñ ci defee yu mel noonu nag, di ko wane, di ko def ci YouTube bi, ñu gis ne nit ñi ñu ngi koy seetaan, waaye ñu ngi ciy bàyyi ay commentaire. Ku ko seetaan ne Touba de lii waru fa am, lii jaaduwut, lii naqare nu. Mais boobu dañoo constaté ne waa Dakar ak waa bitim réew ñoom ñoo koy seetaan, ndax comme ci YouTube la, ñoom ñoo peut-être ñoo ëpp lu ñuy connecté ak yooyu. Waaw, ci biir loolu nag man may def, may xalaat nan laay def ba waa Touba gis ko. Bu mu ko defee ci Facebook, waa Dakar ñoom ñoo ci commentaire. Yàlla dogal benn bis am sama benn xarit bu ñuy wax Ñas, moom si Touba Belel, ñëw sama bureau bi waxtaan, mu ne ñoom dañoo am benn groupe boo xam ne dafa am ñaar ñu ci xamante ba ñu war leen a maye. Ma laaj ko loolu, mu ne ma groupe WhatsApp la tudd, ay nit lañ ci dajale di ci waxtaan, ñooñ nag ci lañ xamante bay takkante. Ma daal ne sama xel, man de kon loolu war naa ci ma dajale nit ñi ñu ciy waxtaan ci Touba, comme ay nit ak ñi xam ne bay takkante, buñ ci toogee di waxtaan moom peut-être mën nañoo jur dara. Ci laa am idée bi, moom moo ma wan sax nan la ñuy créer groupe WhatsApp boobu, xaw ma ko woon, mu wan ma ko, ma créer ko, tuddee ko Touba ci Kanam. Léegi nag su ma filmé, léegi nag comme sama répertoire Yàlla dogal na kilifa yu bari xamante naa ñoom, ndax comme dama yëngu ci communication, ku xewle danga may woo, damay am seen numéro contact bi. Ma créer groupe, ma jël numéro yëpp rek ajouté ci ñëpp rek, tout le monde, jël vidéo bi dugal ko ci biir. Bi ma ko ci dugalee, Yàlla dogal même pas une heure temps ma gis nit ñi di ci commentaire ci biir WhatsApp bi: ah Sëñ Fall, lii de jaaduwul, lii de war nañ cee taxaw, lii nii, lii nii. Xam nga mbirum Sëñ Tuubaa rek. Yàlla dogal nag fekk dafa mel ni dëkk bépp ñoo abonoo yëg-yëg boobu, kenn ku ci nekk, ndax li tax Touba ca Kanam doxin wu gaaw, yëg-yëg bi yëpp dañ koo bokk, mooy nit ñi dañoo am pas-pasu liggéey Sëñ Tuubaa ci dëkk bi, waaye nag lu ko coordonné moo mel ne moo xaw a jafe. Touba ca Kanam na ñoo doon buum boo xam dafa ñëw coordonné ñi bokkoon yéene ñëpp ci dëkk bi, mu boole leen. Biñ ciy waxtaan nag, di ci waxtaan, may continuer def émission yi numéro 1. Tey ma dem marché ba xool marché bi jaaduwul, jël dugal. Bi ñu dem ba ci biir nag, ñu daan la ñu gis ne ñun lu ñu filmé, bu ñu ko dugalee def ko ci YouTube bi rek, dañuy gis kilifa yi dëkk bi dañ ciy taxaw saafara ko. Rond point yi bi ñu ko defaree, ñu gis ne kat ña ngi koy defar. Marché gare bu ñu fa demee, ñu gis ne ña ngi koy defar, ak yu baree bari. Bu ñu waxee ci lamp yi, xëy gis ñu koy defar. Ñu ne lii kon moyen de pression la boo xam ne xëy na bu ñu ko defee kon mel na danañ soññ kilifa yi ñu dénk dëkk bi. Ñu commencé ci noonu nag, waaye ci biir loolu it am ci ñoo xam ne ku mel ni Sëñ Abdoulahi moom suñu daa aata, toujours da daan faral di wax ci groupe bi ne Ñun nañ ci boole di jëf te bàyyi wax ji rek, ndax murid dafa war a jëf, ndax lii ni mu waree ñee noonu la ñu waree. Ñu naan la kon il faut ñu gisee comme ñu si bari ci WhatsApp bi nañ gisee lii ñu jëm ko formaliser, ndax lii mën na la dëkk bi dara. Ci lañ daje kër sëñ Daam Atta def, ñu ne kon ñu waxtaan ci nañ ko def association, nañ ko def daayira, nañ ko def lii. Mais comme boobu dañ ko bëggoon ubbil compte bancaire, banque bi ñoo ñu waxoon ne lii pour ñu ubbil compte il faut mu am ay këyit, ndax comme compte mënta nekk ci turu nit, ñu ne kon il faut ñu def ko association ndax mooy tax ñu am këyit, ndax daayira lañ ko, mais daayira bi du am këyit bu état reconnaître. Waaw, ñu def ko association tuddee ko Touba Ca Kanam. Ci noonu ci lañ ne ma comme yow idée bi ci yow la jóge woon, léegi dañ lay def rek nga doon président bi, su ko defee ñu utal ko bureau. Ci lañ ko commencé nag di dem nag di ko yëgal kilifa yi ci dëkk bi, comme kenn ku ci nekk, comme Touba moom dëkk la boo xam ne dëkku ndigal la, lu fu waay di defit bu ànd ak ndigal daanaka du sotti. Ñi ko yëgal kilifa yi nag, kenn ku ci nekk koo xam rek da nga ko leeral liggéey Touba Ca Kanam. Suñu benn xare bu ñuy wax ab laadloo dem sëñ Abibu sëñ Fàllu doon ko ko leeral, fekk lu jiitu loolu Moustapha Dieng dem na fa ko ba leeral ko liggéey bi. Sëñ Abibu ne ko man loolu bokk naa ci, ndax liggéey sëñ Touba moom fu ma ko fekk rek bokk naa ci, daggal ma carte. Moustapha daggal ko carte. Bi fa laatloo demee nag expliqué sëñ Abibu noonu damaa amoon xalaat bu yàgg boo xam ne aw moon fu ma ko jaarale, mooy bu ñu mënoon fexe ba am 2 million murid ku ne joxe 1000 francs muy 2 milliards. Kon yéen lii ngeen jàmbat ci dëkk bi, su boobaa du ngeen jàmbat waaye dañu koy saafaraal seen bopp. Bi ko laatloo, bi mu ko waxee ab laatloo, laatloo ñëw wax ma ko, ma ne ko loolu de moom rafetlu naa ko, nañu ànd sëñ bi bu ñu demee su ko nangoo wax ñu filmer ko, après man mën ko ñu dugal ko ci groupe bu mbooloo mi ne waaw rek ñu jëm ko piloté. Bi ñu fa demee waxtaan ak moom, sëñ bi wax ñu moom xalaat boobu, ma ne ko ne damaa bëggoon a filmer la ñu yóbbu ko ci groupe WhatsApp ba. Moom dafa daal ne déedéet, moom nangut filmer, bu ñu ko mënee enregistré son yi daal, waaye moom ay film ak yooyu moom xëy na du ci sawar, moom idée bi la am rek, bu ñu ko mënee def rek baax na. Ma jël téléphone sama benn xarit bu ñuy wax sëñ Mbàkke Jeng, ñoo àndoon, mu jox ma téléphone am, sëñ bi wax ma enregistré ko. Bi ma ko enregistré ma monté ko, bi ma ko monté son bi, waaye dama cee boole waale photo am, comme waxut ma jël photo am teg ci son bi rek dugal ko ci groupe bi. Bi ñu dugalee son bi nag mu wax na daal ku ma bokkal pas-pas weer bu jot nga joxe 200, soxla naa 2 million murid. Ci saa si nit ñi commencé joxe 12 000, ndax dañ doon laaj xalaat ndax lii nit ñi accepté nañ ko ni, waaye bi ñu ko dugalee rek 12 000 commencé dàq. Léegi nag waaw, ñi naan sama 12 000 joxe naa ko, kan moo koy gàddu, kan moo koy kii, ñu ne kon lii nañ woote ñu organiser ko. Ndax biñu demee sëñ Abib ne ko nit ñaa ngi commencé joxe 12 000 te liggéey bu toll nii mun ñu ko yëkkati te amuñu kilifa gu ne suñu kanam, ndax ñun ay ndaw lañ te dëkk bi xëy na nañu war a xamee xamewuñ ko ci. Lu mel ni ku ko bëgg yëkkati foofu da ngay doon kilifa. Léegi nag dañ lay ñaan yow nga ñëw doon kilifa ak mbooloo mi. Bon, mu daal ne moom bala mu cee mën a wax dara day dem ci kilifaam sëñ Abo sëñ Fallou, bu ko joxee ndigal nag moom mun na ci nangoo sóobu. Ñaan bi ñu demee sëñ Abo, bi mu ko ko leerale, sëñ Abo daal dagg carte membre joxe 12 000 saas na ko nag jox naa la ci ndigal, waaye nag dem leen ci Cheikh Bass mi nga xam ne mooy loxol sëñ bi. Bi ñu àndee dem Cheikh Bass, Cheikh Bass def la même chose, joxe carte, daal dem leen sëñ Sidi Maxtaar. Bi ñu demee sëñ Sidi Maxtaar, bi ñu ko ko leeralee mu daal ne ñaari kàddu rek la wax, mën ngeen koo wéyal, am ngeen ci ndigal, ndax boobu démarré nañ ko pare. Ci loolu nag ci la ñu woote ci kër sëñ Touba gi, woo mbooleem waa kër sëñ Touba, ñu toog le 2 janvier 2017 ñu lancé officiellement projet 2 millions de mourides. Kon Touba ca kanam gi moo jiitu, lii projet la ci biir Touba ca kanam, 2 millions de mourides, murid bu ne 1000 francs, ci lañ ko lancé nag ba yàlla dogal yi fii agsi fii.
Wax nga histoire bi fi nga jaar ak ni mu la dikkee ba nga créé ko, mais tey ji ñu gis ni def ngeen ay jéego yu am solo ci wàllu réalisation. Gis nañ rek bi ñu bëgg a màggal jébbale ngeen lu toll li nga xamante ni mooy ay ambulance, jébbale itam ay oto saaw ndox yoo xam ne pour sapeur pompier. Am na yeneen activités yoo xam ne yéen a ngi ci, man mën nañoo xam fan ngeen toll ci loolu.
Waaw, actuellement nii fi ñu toll, xam nga bi ñu ko démarré rek dañ ne woon dañuy dajale nit ñi di joxe, suñ dawalee un an ñu xool ñaata la ñu am, ñu xool lan ak lan lañ ci war a def. Waaye ci biir loolu nag dañoo créé woon ay commission, am ñoo xam ne loolu lañ dénk, ñoom lañ dénku ñu xool ñu Touba jafe-jafe yi fi am ak bis bu ñu ko bëggee saafara nan lañ koy saafara, muy commission étude et réalisation. Yàlla dëggal ñoom ñu tënkal ñu ko ci sept projet yoo xam ne projet bu ci nekk muy éducation, santé, environnement, assainissement, yooyu yëpp ñu defar ko ba leen lu ci nekk buñ ci bëggee jublu tegal nañu benn feuille de route boo xam ne ci la ñuy jaar. Ci biir loolu nag comme yoonu murid moom lépp ci ndigal lay tënku, ndax Touba moom lépp priorité la, waaye nag fi ngay tàmbalee xëy na dañoo dem waxtaan ak boobu sëñ Sidi Maxtaar moo fa nekk, Cheikh Bass lañuy joxoñoon, ñu waxtaan ak Cheikh Bass, ndax boobu dañoo gis ne démarré nañ, waaye nag nit ñi yàkkamti nañ ñu def action, te nit ñi it boo ndee laaj ñuy joxe li leen gën a motiver mooy li nga leen liñ la jox nga wan leen fi nga koy def. Léegi nag ñu ne kon jaratul ñuy xaar ba mu am at, liñ joro ko si néew nañ ci tàmbali dara, xëy na bu ñu tàmbalee dana soññu nit ñi ñu gën a ñëwaat ci Touba ca kanam. Biñ ci waxtaan ak Cheikh Bass, ñu toog ak Cheikh Bass ñu waxtaan ci, fekk lu jiitu loolu def nañu enquête, xam nañ priorité Touba, fekk dem nañ ci sancaan yi, Laaj leen seeni jafe-jafe. Mais li sa jafe-jafe bi ci gënoon a am solo mooy wàllu wér-gu-yaram, ndax ñoom gis nañ ne fañ nekk sori na, te képp ku fi tëdd guddi boo feebaree, soo bëggee faj doom foo fajo wala boog day jafe pour nga ñëw ci biir dëkk bi. Biñ ci waxtaan ba waxtaan ci ak sëñ bi, xamal ko ne daal ci biir projet yi amoon nañ ci benn boo xam ne wàllu wér-gu-yaram la, mooy fexe ba sancaan ñu defal leen ay poste de santé, ndax ñooñ soxla nañ ko trop. Sëñ bi gën a rafetlu boobu daal, nañ kon nañ tàmbalee ci boobu. Léegi boobu li ñu yoroon, ñu ngi yoroon ay 100 millions, 120 millions. Boobu moom la Touba Ca Kanam dajale woon. Léegi ñu ne kon nañ ci tabax ñeent poste de santé. Poste santé bu ne sax ñu ngi ko xayma woon ci jamono yooyu 25 millions. Dañoo jàppoon ne 25 millions mën nañ ci tabax poste de santé. Ko fee 100 millions mën nañ ci tabax ñeent poste de santé. Ñu ne ko nañ tàmbalee ñeent poste de santé. Léegi nag li desoon mooy ñu woo ay cabinet d'étude ñu defal ñu plan yeeg liñ ko war a defaree lépp. Léegi nag ñoom biñ ñëwee, biñ ñu defaralee ba pare, poste santé bu ci nekk ñu ngi ko xayma woon ci 150 millions, mais boobu ñu ngi yor 120 millions, bëgg ñeent. Waaye comme xas nañ wax ñeent ba annoncé ko rek, ñu ne ko nañ tàmbale, xëy na bu ñu xasee commencé nit ñi danañ ñu fekk si. Ci biir loolu nag ñu dem ci ñi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu santé, ñoom ñoo ñu tànnal bërëb bi, ndax Touba moom fi ko soxla bari na, waaye nag bëggu ñoo tànnal suñu bopp. Bu ëllëgee ñu ne Touba Ca Kanam dañoo xool ñoom seeni membre fañ dëkk, ñu tànnal seen bopp, tabaxal fa seen bopp. Ñu dem ci ñi yor district bi, wax leen ko, ñoom ñu tànnal ñu, ndax ñoom xam nañ fi nga xam ne amagut soxla ko, surtout jigéen nekk période. Ñoom ñu tànnal ñu, ñu ne léegi dañuy xool xibla bu nekk ñu tànn fa benn pour l'instant, ndax Touba gis nañ ne am na gabu plus de 100 postes de santé, ndax Touba 26 postes rek la am, te li ci d'après population bu ñu ko xaymaa li mu war am war naa ëpp 120 postes de santé. Léegi nag ñu ne kon nañ ko tasaare, xool xibla bu ne ñu def fa benn, démarré ko. Ñu tànn Lansar, tànn Bobareel, tànn Kër Gol, tànn yoon Daaru Xaddim, muy ñeent yooyu ñu démarré ko. Sëñ Muntaxa moo ñëwoon keroog tegal ñu xeer bi. Boobu nekk woon sëñ Tuubaa bi mu tegalee xeer bi 4 fan ci weeru safar, safar bi ñu jàll ci 4 fan, tegal ñu xeer bi, ñu démarré ko. Yàlla dogal na boobu lañ njëkkoon a démarré, ndax ñeent lañ wax noonu, boobu lañ démarré. Bi mu démarré ba xaw a yéex, ndax boobu sax démarrage bi xaw na yéex, ndax li ko xawoon a yéex mooy bureau de contrôle bi nga xam ne moo waroon saytu plan yi ba pare visé ko entrepreneur door a commencé, moo xawoon yéex saytu bi nga xam ne bi ñu tegee xeer bi toog nañ 2 mois jàpp 3 muy soog a démarré. Waaye nii ñuy waxee nii, Yàlla def na ci sutura, poste santé boobu moom pare na. Li tax sax ubbiwuñ ko woon ci biir màggal gi mooy matériel médical bi ci war a dem dafa mbokk taalibe yoo xam ne ñoom ñoo ko jaayante def ko addi Sëriñ Tuubaa, duñ ko indi. Tey ji la war a agsi, dana fanaan si Touba. Matériel médical bi rek mu ngi toll ci 271 millions, moom moo gën a seer sax liñ tabaxee foofu. Waaw, mais ay taalibe Sëriñ Tuubaa ñoo ko jaayante def ko addi Sëriñ Tuubaa. Ñun xamuñu leen woon sax, dañoo defoon lancé woon appel d'offre bi, bind liste matériel yi ñu soxla, jox ko, am ku ko gis yónnee leen ko, ñoom ñu jënd lépp ba def ko ci conteneur, ñëw ba fii indi ñu kayit ne jënd bu conteneur bi ñëwee mu ngi noonu addi Sëriñ Tuubaa. Loolu agsi na, mu ngi ci yoon bi ñëw, xam naa ci guddi wala suba ci fajar danañ ko réceptionné, ñu kii ko. Yeneen poste yi tamit ñu ngi en cours, yooyu noppeegul, waaye yëpp incha Allah duñ génn 2000 année bi te parewul, ndax yëpp ñu ngi en cours. Bu yéexee daal ci entrepreneur, mais xaalis bi ko war a liggéey yëpp moom Yàlla def na yemm na. Waaye ci biir loolu it, comme Touba lépp priorité, mën ngay tàmbal dara, waaye soxla yi ñoo bari. Te Touba Ca Kanam dafa judd mu mel ni dafay nekk doon ndeyi nit ñi. Waaw, ndax ku am jafe-jafe rek da ngay ñëw Touba Ca Kanam kii ko. Ci biir loolu bi ñu tàmbalee poste yi, ñu sentir ne poste bi ñañ koy defar rek ñoo ko xam, nit ñi xamuñu ko. Ñu ne poste yi buñ ci yemee rek, bu yàggee nit ñi dañ naan teg, ndax dañ naan ñee ña ngi tax pare ci. Nañuy fexe ba domaine bu ne ñu ciy jéem a dugal suñu loxo di ko wan nit ñi, bu ko fee ñu xam ne Touba Ca Kanam li ko tax a jóg comme doon wér-gu-yaram rek, waaye ñun lépp ñu tax a jóg développement Touba. Kon nag côté bu ne buñ ci mënul lu bari nañ ca tàmbale ba ñu xam ne lii tamit suñu yéene la. Ci loolu nag ci lañ amee idée. Gis nañ ne commune bi néew na doole ci dëkk bi, ndax dëkk bu toll ni Touba benn commune attanu ko. Li jëm ci wàllu mbalit mi, commune bi ñaari camion kese la am, dëkk bi taq. Te bis bi nañu def ay reportage, ñu ne kon nañ fexe nan la ñuy jàppale commune bi ci wàllu mbalit. Ci lañ ne kon nañ jënd juróomi camion mbalit, su ko defee jox ko sëñ bi, su ko defee mu bokk ci ñaari fi noonu muy mën a setal dëkk bi. Loolu lañ njëkk a jënd ci 55 millions, ak biñ ko miitee yëpp rek mu toll valeur lépp boo ko boolee 57 millions, ñu jox ko sëñ Muntaxa. Biñ ko joxee mu jox ko waa kër Cheikh Ibra, ne leen ne dëkk bi set. Ñooñu utal ko benn organisation, mooy chaque ajuma ñu dem ci benn koñ, waa koñ boobu génn bale, camion yi toon dem yóbbu. Mu doon liggéey bu am solo. Ginnaaw loolu tamit, li jëm ci wàllu ndox mi, Touba dañoo am jafe-jafe ndox, waaye am na quartier yoo xamante ni ba tey ndox mi àgg fa, muy quartier Sancaani. Ñooñu it dañ daan ñëw fii di jàmbat, waaye comme dëkk bi moom lenn lu nekk am na ku ko sëñ bu dénk, muy waa Maawu Raxmati. Biñ ci waxtaanee ak waa Maaw, ñu expliqué ne dëkk bi dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw ni ñu jàmbat ndox, dañoo bëggoon képp ku fi ñëw jàmbatati ndox, Ñu yebal leen ci yéen, bu ñëwee yéen ngeen ànd ak ñoom dem xoof ku ko bëgg a defar nooy defar, defar lépp indil ñu. Yéen bu ngeen ñu ko joxee, ñun ñu mën koo financer. Ñu juboo ci loolu. Yàlla dogal boobaa léegi quartier yu ci bari ba ci màggal Touba gi tànn nañ 10 quartiers yoo xam ne noonu lañ leen defal. Dañoo dem Maaw, Maaw dem fa xool li ñu soxla lépp, ñu jox ñu defar ko indil ñu ko, mu toll ci valeur 30 millions. Bi ñu ñëwee ci màgg gi lépp génne nañ ko, bind chèque bi, kenn ku ne jëndal li nga soxla yóbbu ko, waa Maaw monté ko. Lu jiitu màggal gi tamit ñu ngi ko doon def, defagum noonu nag ñeenti quartier, ndax dañoo bëggoon chaque mois rek ñu defal benn quartier. Nga xam ne année bi dañoo jàpp année bi danañ def 12. Waaye bi ñu ko tàmbalee ci biir màggal gi nag, sëñ Muntaxa jox ñu ci ndigal, wax ne dafa tàmbali liggéey université bi ak jumaa ji di ko àggale ak Masaalik. Kon bëgg na ndox mi moom yitteem la. Kon nag nañ ko ci jiitu, moom bu noppee ci la ñëw fekkuñ ci. Ci lañ ne kon comme sëñ bi joxe na ko te agsi nañ ci màggal gi, ndax boobu màggal gi ñu ngi ci biir safar bi. Ci lañ ne kon nañ fekk am na demande yu bari yu fi nekk, ñu ne nañ dajal demande yëpp financé noo ko, mu toll ci 10, ñu xool ko muy 30 millions, ñu génn lépp ci wàllu ndox mi. Ci wàllu social tamit Touba ca Kanam da ciy intervenir, ñëw doole, ndax Touba ca Kanam moom, Touba moom dëkk social la dëkk, ndax ñi fi dëkk ñu bari dañoo aajo woon ndimbal. Social bi dañ koy def ci sancaan yi, ndax danañ def événement bu xew, muy Korité, muy Tabaski, màggal Touba wala koor gi yëpp, ñun ñooy demal suñu bopp recensé ñi nga xam ne jàpp nañ ne yeeyoo nañ ndimbal. Kenn ku ci nekk ñu xool luñ lay jàppalee, ñu ngi koy def. Korité gi def nañ ko, jënd ay nag yóbbu ko sancaan yi, ray ko, séddale ko fa. Tabaski tamit dañ cee boole ay yére, dajale lu tolloog ay 10,000 yére, fexe ba famille bu ci nekk ñu dem ñu jox la ko. Sëñ daara yi tamit ñu leen ci jàppale bu baax, ndax Touba moom ku ko wax ne alxuraan, waaw, te sëñ Touba ba muy sañ ci dëkk bi jàng ak jàngale moo taxoon. Li fi nekk lépp dafay waral, ndax nit ki moom fu mu dëkk nekk fa, faw ay besoin mu fexe nu mu koy kii, moo fi moo tax commerce bi yëpp dugg fi, waaye dëkkub jàngale la woon. Ci loolu tamit ñu am ci programme jàppale daara yi. Sëñ Mamor moom sëñ Fallou moom la sëñ bi teg loxoom lépp lu jëm ci alxuraan. Touba ca Kanam ni muy doxale noonu la, structure bu fi nekk te sëñ bi samp ko fi, lépp lu ñuy def sa domaine boobu ñooñu lañ ciy jëflante, ñoom lañ ciy wax. Ñu ne léegi dañoo bëgg a tàmbalee jàppale daara yi, ndax au début dañ ne woon Touba ca Kanam dafa war a tabax daara, daara modèle, waaye dañ ne woon bala ñoo tabax yi fi nekk au moins ñu jëm koo defar ba mat. Ñu ne tàmbale bi nañ jël 28 daara, su ko fee sëñ bi tànn nañu 28 daara yoo xam ne soxla lañu ndimbal. Bu ñu ko tànnalee ñu demal fa suñu bopp xool lan lañ soxla. Ñu tànnal ñu 28 daara, moom lañ njëkk a tàmbale. Daara ju ci nekk ñu dem xool, waxtaan ak sëñ daara bi ak lan mooy soxlaam pour daara ji li mu bëgg mën a am. Ñii ay mbaar lañ soxla, ñii ku leen miiree seen daara, ñii ay wanag, ñii ay néeg. Kenn ku ci nekk la nga soxla nga wax lépp ñu budgétiser ko. 28 daara yi mu ngi tolloon ci 20 millions. Loolu génn nañ ko ba actuellement nii am na yu pare, am na yoo xam ne ñooy defar ma nga fa, waaye xaalis moom yem na te duñ ci am. Dañoo bëgg bu loolu noppee ñu defaat noonu, xëy na bu ñu ko toppee bu ci yàggee, ndax bari na ci daara yoo xam ne boo fa demee rek ci ngay xam ne daara yi jàppale gi des na dëgg dëgg dëgg, ndax daara joo xam ne tey buy taw am na ñoo xam ne buy taw sax dongo yi duñ jàng, ndax amuñu fuñ nekk, dongo yoo xam am nañu wanag, daara yoo xam ne dongo yi amuñ nekk, mbaar mi ñuy jàngee fi la ñuy fanaan, yooyu yëpp gis nañ ko. Moo tax defaral leen ay mbaar yu baax, mbaar yoo xam ne moom durée bi dana yàgg wax dëgg yàlla, ak ay néeg yu baax defaral leen ko. Lu jëm ci wàllu tamit màggal gi tamit ba tey weesu, muy Safinatoul Amaan, nga xam ne ñoom lañ dénk sécurité dëkk bi, dañoo toog nañoo waxtaan, laaj leen yan jafe-jafe lañ am pour ñu jàppale leen, ndax ñoom it sëñ bi leen fi teg te li ñuy def it sëñ bi lañ koy defal. Te Touba ca Kanam moom lépp luy kuréel ci biir rek, muy Safinatoul Amaan, muy Muxaddamatul Xidma, ñoom seen yéene ñoo ñëpp mooy lu jëmal Touba ca Kanam. Ñoom bi ñu waxtaan ak ñoom, ñu ne ñoom problème oto lañ am, oto bu ñu defee intervention utal leen benn pick-up, jëndal leen benn pick-up ba jébbal leen ko fan yii nii ci valeur u 7 millions 500 lañ ko jëndee. Ñoom tamit jox nañ leen ko. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne ci lu jëm ci wàllu kii bi. Waaw, sapeur pompier bi tamit noonu, bi nga xamante ne marché Ocass doon na lakk, dañoo gisoon ne benn camion rek la Touba am. Bi mu ñëwee di fay lakk ba ndox mi jeex, muy demaat ci bouche de chambre bi duywaat, diggante bi muy ñëw lu baree bari tàkk na ci. Ci lañ amee idée na kon buñ ci dee xaar ku ñu ci jàppale, bu yàggee ñu ñooy perte, ndax bu lakk dee amaatee noonu lay demee. Ambulance yi ñoom benn lañ ci am, bu accident amee benn ay génn, bu beneen amee faw ñu xaar boobu lu mu defee intervention ñëwaat, te yooyu yëpp askan wi ñoo ci loru. Ci la suñu benn mbokk taalibe bu nekk Italie ku ñuy wax Mohamed Aliou Ndiaye, moom boxeur la foofu, moom moo lijjanti oto yi. Bi mu ko lijjantee, bi mu ñu ko waxee, ñun ñoo ko lijjanti fayal ko ba oto bi ak si ñu génn ko def suñu xaalis ba mu agsi, bi agsi ñu jox ko sëñ bi, mu jox ko sapeur yi, ñu jox leen ñaari camion ak benn ambulance. Bu ko defee ñoom boo ko boolee muy doon ñett camion am nañ ko léegi ak ñaari ambulance. Ñoom loolu tamit bokk na ci li nga kii. Ci lu jëm ci wàllu éclairage public yu dëkk bi tamit, am na jéego yu ñu ci def ci màggal gi, muy dañoo fee indi 1200 lampadaires yoo xam ne dañoo gisoon ne dëkk bi lëndëm na, Ñu bëgg koo saafara. Jot nañ cee waxtaan ak sëñ bi, waxtaan ceeg maire pour boobu bi ñu ci waxtaan ak mooy poto lampe yi ne ci dëkk bi daan tàkk te tàkkatut, ñu xool nuñ koy saafara. Waaye ci biir loolu ci la ñu xamal ne loolu moom état nee na dana ko defar. Ñu ne kon comme état da koy def, dañ leen ko bàyyee, waaye ñun nañ fexe ba Touba buntu kër gu nekk def benn lampe sa buntu kër. Ko fee bu guddi jotee boo ko taalee, boo sëlma la fee fay ko, xëy na dana leer. Su boobaa sax bu ko ñëpp defee jaratu sax lampe yu tàkk lu dul yu tali yi, waaye lampe mbedd yi moom daanaka amul solo, ndax bu tàkkee bu màgga jàll lépp day fayaat. Ci loolu ci lañ am idée sensibiliser nit ñi, nit ñi commencé di génne ay lampe. Mais dañoo gis ne nit ñi lampe yi ñu doon def ñoom na leer rek, am na lampe yoo xam ne day consommer courant, ay lampe yoo xam ne ay 85 watts la. Ñoo ne dañoo xool benn tibu lampe boo xam ne dana leer te du lakk courant, te LED lay doon, durée de vie bi dana yàgg. Bu fee ñu jënd ci, xool ñi nga xam ne mën nañ leen cee jox, ñu jox leen. Ñi nga xam ne mën nañoo jëndal seen bopp, ñu jëndal seen bopp. Biñ ko lancé, Yàlla dogal na nit ñi dégg ko, ñu indi ci 1200 lampes. Lampe yëpp tasaar nañ ko ci biir dëkk bi. Am ñoo xam ne ñoo ñëw di jaayante gratuitement di ko monteel nit ñi, am ñoo xam ne ñoo jël si seen bopp dem monter mu doon ay naan. Loolu bokk ci li nga xam ne Touba Ca Kanam def na ko. Loolu mu ñuy coûter plus de 15 millions la, ndax 1000 yi rek 15 millions la, 1000 lampes yi ak 200 yi, ndax lampe bu ne 15 000 francs la ñu taxaw. Mbokk taalibe yi jaayante ko bañ jënd ko yëpp, ñu def ko ci biir màggal gi. Loolu liñ ci jublu it mooy Touba Ca Kanam moom loxoom da ko fas yéene dugal foofu, waaye loolu lépp teewut li ñuy liggéey, li nga xam ne mooy suñu projet bi nga xam ne sumb nañ ko, muy wàllu poste santé yi moom ñu ngi ci liggéey bi, taxawut, nit ñi ña ngay liggéey. Waaye lii nag dafa doon loo xam ne dañoo dab ci yoon bi rek. Waaye actuellement suñu objectif mooy fexe ba suñu ñeent poste santé yi yëpp pare bañ jébal ko sëñ bi ba jàllaat ci leneen. Li nga xam ne nag mooy li nga xam ne bëgg nañ cee taxaw jamono yi mooy wàllu ndoxum Touba, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy sunu yéene ci dëkk bi, ndax gis nañ ne Touba ndox mi ñu naan neexut ak dafa naqari, waaye dajut li muy naqari naq dajut kàpp. Bëgg nañ ci waxtaan bu baax, ndax gis nañ ne Touba li fi ne ci forage newut fenn ci benn dëkk, ndax Mbuur gee boo demee naa ñetti forage fa ne, Mbàkke gi ñaari forage, te ñoom amuñ jafe-jafe. Touba am plus de 26 forage te ndox mi mënta daj. Kon problème mu réseau la ñu am, waaye amuñu problème mu forage. Nañ na woon nag bu màggi jàllee dañ ci toog, ñi nga xam ne ñoom lañ dénk ndox ñu toog ñu waxtaan ci, xool nan la ñuy def ba solutionner ndoxum Touba une bonne fois pour toutes, ndax jàpp nañ ne buñ ci waxtaanee rek murid yi moom mënal nañ ko seen bopp. Loolu daal mooy li nga xam ne ay réalisation la. Ci penku jumaa ji tamit, ci màggal gi def nañ fi ay toilettes ci watu morgue bi. Mu ngi ñu coûté 2 825 000, xaw ma 10 825 000 lañ ci def. Mu dool 15 wanag yoo xam ne wanag sax nekkoon na fa, waaye xëy na nañ ko defaree woon baaxul, dañ ko mujj toj ba maase la def ko fa. Gis nañ ne am na njariñ, ndax màggal Tuuba penc mi ni muy xatee, nit ñi dañuy bëgg fu ñuy yeesloo di jàpp dem ci kii bi. Ñu def fa 15 wanag ak ay jàppukaay, te doyut sax, ndax màggal Tuuba boo génnee gis buñ kër Sëñ Abdou Lahad, buñ kër Sëñ Fàllu gi, mënoo faa dox ak tànku leen sax ndax ni mu tooyee, ndax ku bëgg a jàpp geeg yooyu yëpp daanaka nit ñi fay defee lépp ndax gisuñu ko. Moo taxoon ñu tàmbalee loolu def foofu. Loolu bokk na ci li nga xam ne def nañ ko ci màggal gi, muy loo xam ne tamit wax dëgg Yàlla lu am solo la ci dëkk bi. Lu jëm ci wàllu dialysé yi tamit, Touba Ca Kanam mu ngi leen di jàppale, ndax ci weeru koor bi rek jël nañ fi 28 personnes en charge yoo xam ne Touba Ca Kanam moo leen jëndal seeni ordonnance, fay leen lépp. Ba pare am na centre dialyse bu ñu fi tabax, am infirmier yoo xam ne ñoom ñoo war a dem defi formation bu centre pare, ñoom ñoo yor maladie. Infirmier Touba Ca Kanam tànnoon na ci ñaar, fayal leen, may leen bourse 6 mois kenn ku ñu dem jàngi. Actuellement ñu ngi ci quatrième mois sax. Loolu lépp liñ ci bëgg a jàngale mooy murid yi suñu booloo rek lépp mën nañ ko defar seen bopp, te kenn du ko yëg, ndax 1000 francs weer wu jot mboolem lu ñu fi lim rek ci loolu lañ ko def 1000 francs, te 1000 francs moom jamono ji ñim tëj ci murid yi bariwul. Defee ñu xam ne Touba Ca Kanam mbir la moo xam ne dafa jóg ngir liggéey Sëñ Touba ci dëkkam bi, waaye nag di laaj nit ñi lu ñu mën di ko def fu mu xam, ndax dañuy def chaque mois, fan yi sax dañu ko yokk di ko def chaque 2 mois, ndax événement yi moom bari, mais dañuy def chaque fin du mois ñu def benn communiqué ci li nga xam ne dugg na fi ci xaalis, li nga xam ne fere nañ ko ak li nga xam ne moo fi des, ndax dañuy bëgg muy leer. Dañoo bëgg Touba Ca Kanam mu doon vitrine ke ne ci biteeg ñëpp, fu waay toll rek di xam, koo laaj mu mën laa wax ne la Touba Ca Kanam ñaata la ñu am. Ñu ngi koy def léegi sax, ñu ngi koy def vidéo di ko def dëkk bu ci nekk loo dugal chaque mois dañ koy bind, dëkk sàngam dugal na nangam. Bu ko defee ñeneen ci dëkk ba buñ gisee ne par exemple ñu ne Italie dugal nañ 200 000, am koo xam ne ma nga Italie joxe 500 000, su boobaa dana tax na ah man kat joxe woon naa nangam. Loolu lépp ci wàllu sécurité ak transparence bokk. Xam dañuy tudd dëkk bu nekk dugal na nangam, dëkk bi dugal na nangam, nangam daje na fi, Nangam lañ ci frais, nangam moo nekk ci compte yi, ñu continué waat noonu lañ ko def chaque weer.
Bu ñu dégg bi mu juddoo ak léegi yàggul, matagul 200, mais ñu gis ne réalisation yi ngeen def, macha Allah. Muy daayira bi mujj day wala ba kuréel gi mujj a taxaw ci Touba. Dafay mel ni kon Touba ci kanam moo jóg ngir régler li nga xamante ni mooy jafe-jafe wu askan Touba. Bi ci des, ñu gis ne tam xaj na ñu ngi leen xaar, wax nga sànq, mais assainissement bi yéen a ngi ci. Et puis tam ku bëgg a bokk, muy jaar ba bokk ak maanaam jumtuwaay yi xam ne yéen koy jëfandikoo daal pour dajale li nga xamante ni mooy xaalis bi.
Waaw kay, loolu am na solo. Ginnaaw biñ ko lancé, li ñu ko def mooy dañoo ubbi benn compte banque. Actuellement ñu ngi ci neuf compte banque yoo xam ne bu ci nekk képp ku ci bëgg a tàbbal sa liggéey mën nga ko ci def. Ba tey wàllu transfert d'argent yi, signé nañ contrat ak Orange Money pour képp koo xam ne bëgg nga cee tàbbal. Bu fekkee am nga Orange Money rek, boo defee #144#621# mën nga ko ca jaarale. Bu dee Tigo Cash tamit noonu, boo defee 76 268 28 28, moom it signé nañu partenariat ba nit ki mën na ci dugal. Ba ci e-money signé nañu ab partenariat ci màggal Touba gi Expresso, ndax ñoom it am nañ transfert d'argent bu bees nga xam ne ku ci bëgg a jaarale tamit mën nga ko ci jaarale. Ba tey it ñu ngi tàmbali di samp ay cellules ci gox yépp, ndax Touba ci kanam actuellement dafa nekk lu international. Actuellement ñu ngi ci 70 pays yoo xam ne fu ci nekk Touba ca kanam ma nga fa, te pays yooyu dëkk bu ci nekk dafa am ay cellules Touba ca kanam ñuy dajale di verser ci compte bi chaque fin du mois. Kon mu ngi tasaaru foofu it. Dañuy defar ay bloc ak ay carte de membre tamit, ndax Touba ca kanam su fekkee da ngaa bëgg a bokk ci association Touba ca kanam, da ngay am carte de membre. Carte de membre bi 5000 francs la, chaque fin du mois nga joxe 1000 francs. Loolu mooy képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci Touba ca kanam. Am na ñoo xam ne dañuy joxe 1000 francs sans ñuy joxe carte de membre, ndax mënuñu ko. Waaye nag li ñu gënal mooy nga bokk ci Touba ca kanam, ndax boo xasee am carte de membre, yow ak man ak ñi ko ji yéen ñëpp yéen ci ay membre ngeen, lépp lu ñu def ñun ñooy toog ñu waxtaanee ko. Maa ngi fàtte sax ci màggal gi rek Touba ca kanam moo puudar dëkk bi, ndax avant màggal gis nañ ñu ne Touba dafa am feebaru deng bu fi am, rajo yi di ko wax bañ ne am nañu ci faatu sax. Ci loolu ci lañ ne comme feebaru deng yoo moo ko joxe, te loo moom li koy rey mooy puudar ko. Ñu woo waa service d'hygiène, contacter benn service DVP bi nekk Dakar, waa ñu jaay ñu produit bi, ñu indi ko fii, ànd ko waa service ñu puudar ko ba wax dëgg Yàlla màgg ñu bari gis nañ ne yooyu wàññeeku na. Loolu tamit bokk na ci jéego yi nga xam ne Touba ca kanam def na ko, ndax màggal Touba gii nii rek Touba ca kanam def nañ ci 89 millions ci yi nga xam ne lim naa lu ko dalee ci mbale ma ak poudre bi ak lampe yi ak toilette yi ak
Social.
Waaw, ak social bi ak daara yi ak ndox mi ak don de sang yu ñu def. Yooyu yëpp boo ko bu ñu ko xaymaa mu ngi toll ci 89 millions yoo xam ne Touba ca kanam du def na ko ci biir askan wi ci biir màggal Touba gi. Loolu daal moom mooy liggéey bi.
Kon xaaru état fi.
Déedéet, déedéet, ndax loolu moo ko tax a judd. Ñun dañ naan xaar Touba moom, dañ naan xaar te buñ ko defalee lii bala ñu ko def laa déwén, surtout màggal Touba gi, ndax màggal Touba daanaka bu besee un mois lañ naan CRD ak CDD di wax liñ bëgg li ñu kii lii, ñu dem ba xam ne loolu yor Touba, Touba war nañoo mën a moom seen bopp, yoral seen bopp. Loolu nag mooy idée bi, te Touba ca kanam wane na exemple bi, ndax bi ñu juddoo léegi ñu ngi ci un an 8 mois, waaye lii ñu fi def nii war naa tax murid yi xam ne suñu gënee takk gën a booloo. Kon jàpp naa ne état moom Touba koy dimbale, waaye dootul xaar kenn ci lenn, ndax fi mu toll nii ku am jafe-jafe fi mu toll nii da ngay ñëw fii Touba ca kanam. Te nit ñi fi mu toll nii moom ku soxla dara rek, daanaka ku sa tuyau bënn sax da ngay ñëw fii Touba ne sama tuyau daa bënn. Ku am jafe-jafe ordonnance lu mu mën di dew da ngay ñëw ci Touba ca kanam. Ku sa koñ quartier am ndox, lii nii rek ab demande la buñ fi indi tey, benn quartier boo xam ne côté Ndindi la nekk, Ndindi Afia 2, dañoo bëgg ndox, ñu dem aynu bindal leen kii bi, ñu indi ko fii, te dañ koy boole bu ñu ko dajalee après ñu xool jënd. Noonu la demee fi mu toll nii Touba ca kanam daal jafe-jafe askan wi fii lay ñëw di ko kii. Loolu it dañoo am ci ñoom yaakaar, dañoo am yaakaar tey xëy na action yi ñu mëne moo tax ñu jàpp ne ku fi ñëw rek sa aajo dina faju. Loolu nag li ñu koy may dëgg-dëgg mooy murid yi adhéré te bañ a xeeb 1000 francs yi. 1000 francs yi dañ koy saxal chaque weer, ndax li ñu def lépp bu tuut 1000 francs yi duñ ko mën. Kon nag ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw ñu àndandoo ci Touba ca kanam, te xam ne buñ ci àndee ñun ñëpp, kenn ku nekk di joxe sa 200, lépp lu ñu bëgg dañ koy wax rek Touba ca kanam financé ko. Touba ca kanam day nekk banque financière yoonu murid, ndax Sëñ Mountakha mu ngi nii di lancer université bi 37 milliards, te 37 milliards yoonu murid mën nañu ko am ci benn fan. Tey 1 million de personnes bu ñu leen jëloon, ku nekk joxe 37 000 francs, day daal di ma 37 milliards. Te loolu sëñ bi bu xëyoon wax ko balaa ngoon 37 milliards yi mat, ndax man damay joxe, yow da ngay jox, kii day jox 37 000 francs, ñëpp mën nañu. Da ngay dem ci compte sëñ Touba bi rek nga verse benn fan, ñaari fan, ñu ne li si mi doon laaj mën na. Kon murid yi organisation rek moo des, waaye murid yi moom jox te sëñ Touba tax maam duñ ci xaar kenn te dañ cee sawar. Comme ñun Touba ca kanam ñoo mën a taxaw di laaj murid yi, ndax Touba ca kanam moom booy xool ñi ne ci bopp bi, man maay président bi, Abdou Fatah Gueye moom mooy vice président bi. Ñun masuñu am maam ñu Sëñ Tuubaa seexal, amuñu ku ñuy topp, amuñu ku ñu jox da ngeen mën a wax. Su fekkee ñu mën a organiser loo xam ne dañuy laaj murid yi ñuy joxe, asumaan ñi nga xam ne nag bu ñu laaju sax dañ leen a jox. Kon problème d'organisation rek moo am ci yoon wi, waaye bu ñu organiser woo dëgg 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 dëgg, yaakaar naa dañuy dem Touba ca kanam gi moom day dem ba du doon solution Touba, waaye solution àdduna bi lay doon, ndax méthode ngi boo xam ne bu ko ñëpp royee, àdduna bi dana am solution. Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla na Sëñ Tuubaa defal tawfeex ci liggéey bi te barkeel leen bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, ñu sant ko baax, gërëm ko, muy Serigne Fallou Ndiaye, jiite li nga xamante ni moo di kuréel gi ñuy wax Touba ca kanam, di taxawu li nga xamante ni mooy dëkk bu sell bi di Touba. Waaye nag yëmul rek ci Touba, mën nañ wax ni li taxawu Sénégal, di taxaw tam li nga xamante ni moo di àdduna bi. Gis ngeen Touba ca kanam bi mu juddoog léegi même pas 2 ans, mais réalisation yi xëy ni wax na ko fi muy lu kawe, lu yéeme. Kon ñuy soññi ñëpp rek ñu gën a jàpp ci li nga xamante ni moo di kuréel gi. Di sant bu baax Cheikh Samba mi nekk ci caméra bi, ki leen ko doon présenté di Moudou Mahfouz Diakhaté, leen jox rendez-vous incha Allah ci beneen numéro jano bi. Jërë ngeen jëf.